Dañuy delluwaat sant Yàlla, santaat Yàlla bu baax a baax bi nga xam ni mébét bu ñu amoon pour ndaje dajeek xalif bi muy sëñ Muntaxa, yan na ko Yàlla may wér te may ko mu gudd gudd fan lool, di ko gërëm lool ci lim ñu defal muy xewal gu rëy ci ñun. Ah, te ren dañu waxoon ni balaa ñuy def dara ci màggal gi mu jëm ci wàllum sensibilisation, dañuy dajale Sénégal yëpp, muy acteur Sénégal yëpp, ñu ànd nekk benn, dëgmal dem wuti seeti xalif bi, sàkku ci moom ndigal d'abord. Bu ñu amee ndigal ci moom ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci wàllu màggal, sàkku ci moom ñaan, mu biral kàddoom jëmale ko ci taalibe yi mu jëm ci wàllum sensibilisation ci wàllu màggal gi. Waaye mu ñaanit ba musiba ak balaa yi nga xam ni Sénégal mu ngi koy dund, musiba ak balaa yooyu yëpp Yàlla fànqal ñu ko, te ñaan googu yëpp def nañ ko, moo tax ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Leneen li mooy sant acteurs yi nga xam ne ñoom la àndal tey, nga xam ni tey Sénégal moo fi teew. Boo tourné sama ginnaaw da nga gis képp kuy responsable syndical yaa ngi taxaw, képp kuy responsable gare routière wala regroupement régional yaa ngi taxaw, képp kuy responsable transporteur yaa ngi taxaw, képp kuy association mécanicien yaa ngi taxaw, képp kuy auto école yaa ngi taxaw, képp kuy nga xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllum maanaam en tout cas wàllum kaaraange yoon yaa ngi taxaw. Même les victimes d' accident ñi nga xam ne duñ jëlee laago ci wàllum accident teew nañu, taxaw nañu. Ñu ma fàtte nañ ma baal, mais pour dire que ñëpp taxaw ànd ak man gunge ma ci li nga xam ne moom la doon sàkku si sëñ bi, te sëñ bi may ñu ko. Kon loolu ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax laata ñuy continuer programme bi. Beneen bi mooy ci nawet la ñu nekk, tali bi day tooy, day ngelaw, visibilité du am, lisibilité tali bi du am. Li ci war mooy ñu daf ndànk, charte woo respecté lu code de la route wax ci booy dawal ci nawet, ban vitesse nga war daw ci booy dawal ci nawet, no ngay def ak say sa foyer lumineux, mooy phare yeeg feu yeeg yu ñu demee. Ci booy dawal ci nawet, bu nawet bi taree lool nga war a garer si boor bi, def sa triangle de présignalisation. Ci booy dawal ci nawet nga bañ a garer ci taatu garab. Ci booy dawal ci nawet nga jël ses dispositions yi nga xam ni wax dëgg Yàlla boo ci farloo bañ ci am càggante, Yàlla mën nañu may mucc ci wàllu tali. Ñu ciy ñaaxaat mbokku chauffeur yëpp. Su ma nee chauffeur nag ñëpp la concerné, muy chauffeur administration ba, muy chauffeur particulier ba, muy chauffeur professionnel ba, ñëpp ci bokk yem. Kon tali bi ñun ñëpp ko bokk, nañu ànd sàmm ko, te buñ ci amee mobilisation comme ni ñu ko amee nii, Yàlla mën nañu may sutura, Yàlla mën nañu may tawféex ba ñu ñëw ci màggal ci jàmm, dellu si jàmm, comme ni ñu ko defee woon ci màggal Porokhane ba am zéro accident mortel. Dawal guddi moom daanaka dafa warul rek. Bu ñu xamee guddi nu mu mel, nga xam ni daanaka visibilité bi dafay wàññeeku daanaka de 45% wala 55%, visibilité bi dafay wàññeeku. Maanaam gis bi ngay gis bëccëg bu guddee 45% dañu wàññeeku si li nga waroon gis. Mu booleeg lu Yàlla xam ne léegi oto yi seen système lumineux yi, mooy phare yeeg feu yeeg yooyu, yu si bari nekkul aux normes, nga xam ni bu la ko tegee sax daanaka doo gis. Booleeg ñu nekk jamonoy nawet, booleeg tali bi di tooy, booleeg mala yi di traversé, booleeg lu bare. Loolu nag li la ci muccal mooy nga charte woo code de la route. Looloo waraloon bu ñu seetloo nii 100 accident yu boo jël 80 yi guddi la daan am. Tey si 80 yooyu, si 100 yi boo jël si 80 yooyu, 80 yi wala 75 yëpp dafa impliqué auto transport, moo xam marchandise la, moo xam personne la. Donc day yell ñu jël décision ci wàllu woowu. Loolu moo indiwoon mesure boobu. Te ba ñu jëlee mesure bi, bu ñu defee évaluation bi ak gouverneur yi région yëpp joxe seen ay rapport, gis nañu accident yi bu doon tey 100 wàññeeku na daanaka ba 50 wala 55. Yàlla nattuñu nag ñu ci weer bi ñu génn ñu am accident fii ci Ngën Saar, muy accident bu metti. Bu lu woon accident boobu tey mënoon nañu wax ni nañu dolli góorgóorlu parce que mesures yi ñu jëloon kat am na effet. Donc ça veut dire que accident yi wàññeeku na, waaye gravité bi moo yokku, te lu ko yokk mooy benn accident boobu rek, lu tolloog 20 nit ak lu topp faatu ci accident bu mel noonu, 24 nit précisément ñoo ci faatu woon. Moo tax ci màggal bii ñu dëgmal ba tey ñuy wax ak yéen nii, mesure daw guddi gi moo fi ne, waaye du tere État nga xam ni état bu responsable la, bu ñëpp dégmalee lu met lu tolloog 5000, 5 millions yi doomu aadama ak presque ay millions oto daanaka di dëgmal benn bërëb ci benn bés wala si ñaari bés. Loolu dafa laaj taxawaay ak matuwaay. Moo tax taxawaay yeeg matuwaay bi état bi jël na ko, ànd ak force de défense, mooy police ak gendarmerie, sapeur pompier yi, croix rouge yi, les bonhommes de la circulation, transporteurs yi, association mécan dépannage gratuit, ñun ANASER, ñun ñëpp ñu ànd si xam ni suñu mëbët mooy ñëw màggal si, jaamu ci Yàlla, delluwaat suñu njaboot. Kon daw guddeeg daw bëccëg moo ëpp loolu yëpp. Bu ñu def ba sàmm bakkan yi rek moo ëpp doole lañ ciy am ak kañ ngay àgg ak sàmm bakkan yi moo ko ëpp doole. Mais ba fi ñuy wax ak yow, mesures yooyu moom la état bi doxal ba ñuy jot beneen ndigal bi jóge ci kilifa yi, parce que premier ministre nag moo xaatimoon donc moo xaatimoon, comment dirais-je, arrêté boobu, wala du arrêté sax, moo xaatimoon ndogal yooyu ñu war ko jëfe, te moom la ñu nekk jëfe boobu ak léegi. Waaw, porte bagage nag, loo ci wax ay la yoon nag, ñu rendre hommage acteurs yi. Keroog ba ñu waxee ni wàññi nañu porte bagage yi, ba tey jii ñuy wax ak yéen, wax dëgg Yàlla, à 99 % ñu ngi respecté autochargement bu leen waxoon. Maanaam bu dee bus la, ñu jox ko 90 centimètres, bu dee 19 places, mooy mini bus ak yu ñu demee, ñu jox ko 70 centimètres, bu dee 7 places, ñu jox ko 50 centimètres. Ay la yoon nag ñu ngi koy respecté. Dina du ñàkk nag mu am benn benn, mais ay la wër ñu ngi respecté loolu. Te bañ ko respecté loolu, gisatoo oto bu daanu ndax chargement bu bari ci kaw. Kon loolu aussi mesure bu baax la. Le temps que 2 ans yi ñu waxoon yi wala un an yi ñu waxoon yi ne bu ñuy jëgmalee renouvellement du parc bi, dootuñu nangu si Sénégal auto transport buy am porte bagage, parce que day am soute à bagage wala mu am transport donc de messagerie bi nga xam dafay topp oto yi di dem.